Ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, sëñ bi.
Waa, yow noo tudd?
Maa ngi tudd Sofia.
Sofia, ah Sofia, yow fan nga dëkk?
Man maa ngi dëkk Diourbel.
Diourbel. Waa Sofia, yow nga dëkk Diourbel, ñëw nekk fii ci Thiès, di liggéey liggéey bu nga xamante ni nii liggéey bu doy waar la, muy liggéeyu jaay sa bopp bu comme ni ko sénégalais yi waxee, liggéeyu caga. Sofia, lan moo la dugal ci liggéey boobu?
Xanaa teel a ñekk samay waajur ba pare, ba ñuy dem bañ ma fee bàyyeek ay njaboot di sew, aw ma ku ma jàppale, looloo tax ma dugg ci métier bi.
Sofia, nga ni da nga teel a ñàkk say waajur, ñu bàyyi la ak njaboot gu sew. Njaboot gu sew googu, Sofia, am nga ay mbokk?
Non, am naa ay mbokk, mais mbokk yi léegi dafa la ci kenn faalewuñu kenn. Looloo tax ma daal dugg ci métier bi, parce que métier bi dong laa yaakaar que mën naa jàppale samay frère ak samay sœur.
Sofia, ñaata rakk nga am?
Waaw, man am naa ñeenti rakk, am naa ñaar ñu góor ak kenn ku ñaar ñu jigéen tamit.
Say waajur teel a génn àdduna, ba tax nga jógee ba Jurbel ñëw Thiès fii di fi liggéey liggéey boobu di jaay sa bopp. Ah Sofia, waaye tey jii fii nga nekk, ndax say mbokk lañu wala danga fee luwe?
Non, ñi xaw ma leen sax, damaa ñëw fii rek logé wu. Damaa ñëw fii wut fu ma logé wu, looloo tax. Mais kenn xamuma fii, parce que fii dong laa mën a ñëw, fi nga xam ne kenn xamuma fii laa mën a ñëw daanee sama doole.
Waaye waa kër gi ak boroom kër gi la luwe, ndax xam na yow ci liggéey bi nga ne?
Non, ñoom xamuñu ko, parce que man waa borom kër gi man sekkuma moom leen lu dul weer bi dee ma jox ko xaalisam, loolu laa sekkanteeg moom. Kenn xamul lu may liggéey, kenn xamu ko. Parce que man sama liggéey guddi la ak bëccëg bi, kenn xamu ko. Weer bi dee daal su jotee daal dinaa ko jox salaire am, jeex na, loolu laa sekkanteeg moom.
Maanaam weer dee rek nga fay ko xaalisam.
Waaw.
Tey ji xalaatoo ni Sofia, tey borom kër gi bu xamoon li ngay liggéey, ndax dina la nangoo, nga defee ni dina la nangoo luwe fii ci këram?
Ah, su ko xamul tamit, su ko xamee tamit, ah moom la rek, damaa yore sama xaalis du ko fay. Day bëgg bàyyi ma ma fay ko, su ko bëggul tamit ma dem wuti feneen, parce que appartement yaa ngi fi en pagaille. Sama xaalis dong laa yore, chaque fin du mois damay fay.
Jeex na, mu ngi noonu, sa xaalis nga yor, chaque fin du mois da ngay fay. Sofia, mu nekk nag loo xamante ni nii doy na waar lool, mais nag tey jii yow su ma la laajoon ma ne la Sofia, ndax ñaata nit ngay mën a àngu par jour, ñaata góor ngay àngu yow par jour?
Waaw, parfois mën naa àngu sept personnes, ça dépend daal, ça dépend ci nit ñi, parce que nit ñi moom bokkuñu te yemuñu tamit. Ça dépend ci nit ñi.
Maanaam ñu ponkal ñeeg ñu ndaw ñeeg yooyu.
Waaw, lépp daal.
Ah.
Ça dépend daal, fekkee am naa ñi nga xam ne ndaw na, mën naa sóoru sept. Fekkee am naa ñi nga xam ne tamit ay poids lourd nañu, mën naa sóor trois wala deux, ça dépend daal ci gars yi.
Ça dépend ci personnage yi. Waaye Sofia tamit, ma defee ni yow xaalis boobu ñu lay jox, comme par ñaata lañ lay fay? Prix yi fan la tàmbalee?
Waaw, prix yi commencé na 3000. Bu lu gën a ndaw daal 3000 la. Parfois nga laal 3000, parfois nga laal 15 000. Ça dépend daal.
Sofia, 3000 ndaw na de.
Ah mais prix bu gën a ndaw boobu la commencé, mais parfois tamit sama journée day neex de, mun naa wàccaale journée 100 000, parfois tamit mun naa wàccaale journée 150 000, parfois tamit ma xëy tamit du ma am gis kenn. Waaw, loolu la moom.
Xanaa ñooñu mooy ñii di benn daanu mooy 3000.
Waaw, benn daanu mooy 3000.
Ah bon, kon daal yéen affaire bi dafa am ay prix.
Waaw, affaire yi daa am ay prix kay.
Lu ci nekk tey jii, ku bëggoon a fanaan tey, ñaata lay fay?
Waaw, ah ñëpp yamuñu daal, mais fekkee man mii Sofia, ku bëgg a fanaan daal di nga joxe benn 50 000. Waaw, mais ça dépend ci nit ki tamit, dama lay xool ba pare doon lay jox sa prix.
Maanaam cin bokkul safin. Ah loolu day moom Sofia nag, wax dëgg yàlla, nekk na loo xam ni vraiment yéen, mais di nga ci am plaisir wala xaalis bi la wala?
Non, plaisir moom doo ko am moom, mais xaalis bi la. Xaalis bi la.
Xaalis bee tax ngay def.
Xaalis bee tax may def, parce que lii may def yëpp defuma ko ngir dara, parce que maa bëgg a jàppale samay sœur, jàppale samay frère, looloo tax awma ku ma leen jàppale, te ginnaaw yàlla ci ñii laa yaakaar pour ma mun leen a jàppale.
Waaye yow Sofia, tey sa rakk yooyu, yaakaar woon ni bu ñu xamee ni lii ngay liggéey, est-ce que xam nañ ko?
Non, xamuñu ko nag de, xamuñu, parce que dama leen a laaj nañ ma ba sonn looy liggéey, ma ne leen resto laa yore.
Damaa gérer benn resto, loolu laa leen wax, mais ba tey waxuma leen lu may liggéey, te ñaanuma Yàlla tamit ñu xam lu may liggéey.
Ah, waaye tey jii boo gisoon borom kër bu baax, est-ce que yaakaar nga bàyyi liggéey bi dem sëyi?
Ah, loolu moom ça dépend. Fekkee gis naa borom kër bu nga xam ne mun na maa yore, yore samay frère, yore samay sœur bu baax a baax a baax, dinaa ko sëyal. Mais loolu su ma ko gisul nag, du ma sëy. Te ma sa ay waxu sëy sax ma yooyu nekku sama bopp, parce que man métier bii nii ma xam naa man moo ma ëppal avantage que sëy.
Ah, waaye Sofia nag, jëkkër moom yemul ak dara, ndax jëkkër jaamu Yàlla la. Ah, yéen di ngeen di julli?
Ah waaw, dañuy julli kay.
Nga julli ñaan Yàlla.
Waaw, chaque jour kay dañuy julli di ñaan Yàlla, Yàlla jéggal ñu.
Ah, te xam nga ni yow li nga nekkee baaxul.
Ah, mais lu ñuy def parce que amuñu ku ñu jàppale. Looloo tax ñu def ko, parce que léegi gars yi jàppale ñu kenn, xanaa ñu ñuy dee dong la ñuy jàppale. Looloo tax ñuy def loolu.
Looloo tax ngeen di liggéey bu ni mel. Ah Sofia, loolu doy na waar. Ah, waaye nag xam naa ni ku la gis, xam naa gars yi ci xale yi ndaw yi la ñuy gën a fere seen xaalis, ndax nag ñu ne comme ni ñu koy waxee rek, comme ni ko góor ñi di waxee, xale bu ndaw, ah, moom moo gën a ba dem ci moom moo gën dem ci màggat moo xam ni daa màggat ba xobidaas. Xam naa moo tax, est-ce que yow di ngay am ay clients yoo xam ne ay autorité wala affaire yooyu?
Bien sûr, waaw. Autorité yi ñooy ëpp sax. Parce que ñoom sama zaar yi la ñuy wër. Waaw.
Ah, mais ak nii nga toll nii, ah, yow tey jii doo am benn ragal looy ragal wala dara?
Non, man gisuma lu may ragal.
Ah bon?
Man awma lu may ragal, gisuma lu may ragal tamit.
Mais Sofia, attends, tey jii lan nga ma mën a nettali tey bis boo xam ni jafe-jafe la, comme am nga ci jafe-jafe, comme bis boo xam ni tiit nga ci nit bëgg na la xoj na la wala bëgg la rey wala affaire yooyu, ndaxte di ngay dem ci baar yi, di ngay fréquenter ci baar yi?
Non, man nag rarement ba rarement lay fréquenter ci baar. Mais dinaa fréquenter noonu, mais duma naan, duma tox. Dinaa dem noonu rek pour bégewu, dindi stress daal, loolu dinaa ko def.
Ok, mais mosoo ci am problème, mosoo fa am problème xeex ak sa moroomu caga yi ngeen xeex affaire yooyu?
Waaw, loolu moom du ñàkk moom, am naa si problème. Parce que dem naa un jour ci benn bar. Mais ba ma demee, sama moroom yi bañ ma gisee dañoo tiit. Parce que gars yi ñu jotoon waxaale yépp, ñu bari dañoo res daal di ñëw ci man. Waaw, te bëggoon nañ ma faa song nag, mais après ma damaa Attaqué, mais damaa mujjee retourné ñibbi.
Attaqué la. Waaw, ndax xam nga ak sa âge bi nga am, mais ñaata at nga am?
Man am naa 21 ans.
21 ans.
Waaw.
C'est diabolique. 21 ans nga mën a jël ay di tegale ay góor yu bari par jour di sëy ak ñoom, mais loolu yaakaaroo ni dina la yàq balaa ngaa magal?
Non, loolu duma yàqal, loolu duma, parce que bàyyiwuma sama bopp. Chaque dimanche damay dem salle, damay def sport, damay def lépp, bàyyiwuma sama benn bopp.
Yow daal yaa ngi fagaru, mais aussi problème mu préservatif yi, ndax yenn saa yi doo gis góor bu ñëw mu ne la: "Man de bugguma préservatif, direct laa bëgg, tànku neen." Ah, yooyu est-ce que di nga koy nangul góor?
Non, loolu duma ko nangul góor.
Yow daal préservatif rek.
Kese.
Ñoom ñoo koy indaale wala yow yaa leen Yaa leen koy jox.
Non, man maa ko yore. Man maa leen koy jox. Waaw.
Ah, mais kon tey jii ñun lan nga ñuy, ban kàddu ngay mujjee, ngay tëjee sa kàddu? Tey li ñuy tëjee rek, bi nga xëyee ak léegi ñaata client nga amagum?
Waaw, tey la dimanche, tey moom damay noppalu.
Ah bon, da nga am jour booy noppalu?
Waaw, dimanche moom damay noppalu moom.
Ah bon, kon daal ni liggéeykat yi bureau yi di amee lundi ba vendredi ñu noppalu weekend bi, yow tamit noonu nga defee sa bilan.
Waaw, man moom dimanche moom damay toog noppalu, daal di occuper sama bopp, génne sama yére di fóot, nettoyer sama maison ak yooyu noonu, wala dem entraînement. Looloo tax dimanche moom sama jour la, sama jour repos la.
Repos la.
Waaw.
Ah, ça c'est intéressant. Kon daal maanaam caga bu am classe nga.
Waaw.
Ah bon?
Bañ a am classe, man bàyyiwuma sama bopp de.
Ah bon?
Waaw.
Lan ngay tàggatoowee tey?
Ah, xanaa du leen gërëm rek. Di kontaan ci yéen tamit. Maa ngi jéggalu ñëpp ñi nga xam ne ñooy seetaan li di ne liggéey gi maa ngi koy def, mais nekkul liggéey bi nga xam ne bëgg naa ko. Parce que soo gisee ma def ko tamit, dama teel a ñàkk samay waajur. Aw ma ku may jàppaleeg samay frères, samay sœurs. Looloo tax ma daal di dugg ci métier gi, mais maa ngi jéggalu bu baax.
Voilà, mbokk yeeg xarit yi, mi ngi.